لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Jumaay Poroxaan ji, ginnaaw bi liggéey bi matee tey jii nag ci talaata ji, mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, nekk ci daayira yi ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wër Poroxaan, ñu ñëw ci jumaa ji ngir sëkk ko, dindi xeer yi ak mboolem esplanade bi nga xam ne moo wër jumaa ji ba lépp mën a maase.
Tey dañoo xëyoon maanaam ci mbirum mbale mi, defar ratu bay li wër jumaa ji ak peggu jumaa ji yëpp dëkk bi. Maanaam dañoo maasala daal lépp loo xam ne daal lu takk-takk la ci biir jumaa ji wala ci biti. Sa borom dogal mbooloo mi génn nañ ak Pastef ci ndigal Sëñ Muntaxa, ñu bale ko, ratu ko, sëkk, defar lépp.
Sant Yàlla bu baax ci ndigalul sëriñ bi rek, fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba ci ndamul Soxna Jaara lii ñu teewee ko comme ni joxee ndigal yi rek ci ay bay ak rado ak satal ko bañ mën fee teeru gan, bañ mën a julli ni mu waree. Loolu moo waral suñ teewaay.
Fas yéene ànd liggéeyal Soxna Jaara rek, ànd ak suñu jëwriñ si Cheikh Astou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération Porokhane bi yëpp. Ñun na Yàlla daa dogal ñuy liggéey ci xidmatu Soxna Jaara, doon fa deuxième jëwriñ. Sëñ Cheikh doon suñu jëwriñ ci fédération bi. Woote woon na ne fa bëgg ñu àndandoo ak moom ci liggéey Soxna Jaara bi. Waaw, bale buub sëkk, defaraat lépp rek lu ñu war a defar, loolu la sëñ bi santaane woon, waaw.
Waaw, sant rek, alhamdulilah. Ñu ngi tàmbali si bisimilahi rahmaani rahim, fas yéene koo eggale ci alhamdulilah. Di sant Soxna Jaara borom Poroxaan ndax moo waral lii yëpp. Ñuy ñaan di ko fekkee ay déwén yu baree bari. Sant nañ nag bu wér a wér ndax liggéey bu mel nii ci Poroxaan, Soxna Jaara jagleel ñu ko, amuñu fayam. Di sant Serigne Touba ndax Soxna Jaara mooy yaayu Xaadim. Ñu ngi sant nag bu wér a wér bañ doonee ay taalibe Serigne Bamba. Waaw, kontaan nañ ci liggéey bi, ñëpp a ngi góorgóorlu. Gis nga fii ni mu mel, ñëpp ñëw nañ, ku ne bëgg a barkeelu.
Liggéey bi nag mboolem taalibe yi wuy si nañ ko, kenn ku ne bëgg cee barkeelu, waaye def liggéey bi ak Pastef.
Li ndigal la, liggéey Sëriñ Tuubaa moom jëfe rek. Dañuy sant Yàlla mu ñu booleeg Sëriñ Muntaxa ba ñu fekkee liggéey bi fa mu tàmbalee ba fi mu yem. Kon sant suñu borom tabaaraka wa taala baax a baax. Dañaale képp ko xam ne fekk nga ko wala nga yëg ko, Yàlla na sa borom defal faju aajo àddina ak alaxira, barke Alaaji Fall.
Xam nga murit moom ni moom ndigal rek li ñuy déglu. Bu ndigal li ñëwee rek ñu fas yéene koo jafe ba pare dégluwaat rek leneen ndigal. Loolu moom loolu lañ fas yéene nekkee. Waaw, di ñaan Serigne Touba comme ni ko Serigne Touba waxee, ndax fa kullu man xaddama ni aw saara fa naji wax firloo aw saara, képp ku ma liggéey wala nga siyaara mi, suñu borom jéggal la say bàkkaar. Kon nag dañuy fas yéene daal ñun di liggéey Serigne Touba rek ba faatu.
Sant rek ak am yokkute bu baax, gën a am yokkute, gën a xam li ñu sëñ bi defal, gën koo fonk, gën koo bëgg. Ndax ñun buñ sañoon suñu maam, buñ sañoon fu ñu toll liggéey Sëñ Tuubaa ci la ñu ne, rawatina liggéeyal Soxna Jaara. Ndax ñun dañoo am sensu dëkkee Poroxaan. Kon moom bu ñu sañoon lu ñu nit def loolu ci liggéeyal Soxna Jaara lay bokk. Fi la ñuy tàmbale nag te fi la ñuy yemit, waaw.
Jamono bi nag naaj wi tàng na lool, waaye mboolem taalibe yi yëguñ ko. Lañu gis moo di ndigal li nga xam ne moom lañ leen jox ñu jëfee ko, ànd ceeg xol bu neex.
Yëguñu ko, tàngoor yi moom yëguñu ko, ndax li ko waral mooy maanaam sëriñ bi ba mu ñuy jëfali xam ne doon tàngoor ak sedd, dafa demoon rek di jëf lam noonu jëf na ñun ñoo tax. Kon ñun li ñu war rek mooy ñun ñu mën ñu jëfandikoo ko, jëfandikoo gi nag ci lañ nekk nii.
Boo ci jubloo soxal na sedd, ndax amul leen lu ci nekk lu dul njariñ, njariñ àdduna ak alaaxira, loolu moo ci nekk. Kon képp ko xam ne murid nga, am nga Pastef tey liggéey ci liggéey bi, def si kem kattan loo mën loo mënut, mag ak ndaw, góor a jigéen.
Sant Yàlla bu baax, di ci am mbégte bu baax a baax ci ndam lu rëy lii nga xam ne suñ ndam la. Di ci sant Yàlla bu baax bi ñu suñ borom taw feexalee ba nu fekkee ko ak jàmm. Di ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko fa ci barkeb Serigne Touba, barkeb Soxna Jaaratullahi ak mboolem taalibe yi ñëpp rek.
Am na solo lool, sant nañ ci Yàlla nag bu baax a baax, ndax Poroxaan moom ku fi mën a def rek, loo fi waaye mën a def rek, sëñ Moustapha Bassirou nga ko defal, rawatina sëñ Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk tey di jëf-jëf ju am solo ji mu jëf, taxawal jumaa yi Poroxaan ji, ànd ceeg mboolem waa kër sëñ Tuubaa yi. Ñun nag lañ ko defal, waaye ñun moom mënuñ leen a fay. Liñ mën rek mooy di ñaanal sëñ Mountakha mu gën fa yàgg loolu, gën a wér.
Jigéen ñi takk woon nañ lool ci liggéey bi, wane ci ak Pastef te nanguwuñ benn yoon góor ñi mën leen ci.
Soxna yi ñun ay yaay faal lañ, waaw, te Soxna Jaara moo waral bis bi. Kon soxna yi ñoo war a gën a takkaayu bañ Baay Faal yi yóbbul leen ko.
Setalaat li nga xam ne moo wër jumaa ji ak sëkk bi laajoon na ay jumtukaay. Loole moo tax maire bu Poroxaan jàppale leen ci.
Ànd kook ñi nga xam ne ñoo di ay conseillers.
Parce que ba mu ñëwee soxla woon nañ peel ak kii ak yooyu yëpp, Yàlla def na dimbale nañ ko, ndax am na ay société tu fi nekk ñoo xam ne ba ñëwee sollicité leen, abal nañ ñu seeni pelle, seen kii, seen camion, seen yëpp. Loolu maire bi moom, loolu moom dimbale nañu ko ñëw ba xam nga boo gisee na gis nga fi ay camion, gis nga fi ay pelle, gis nga fi ay benn, gis nga fi nit ñi ak ñooñu ñëpp waaw.
Liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir moom la def ci bërëbu sell bi di Poroxaan, di jumaa ju mucc ayib ji, nekk na lool. Maire bu Poroxaan fësal na ci ak mbégteem, ñaanalaat Serigne Mountakha Mbacké Bachir.
Yëg-yëg ma man daal lu dul di santaat Xaadimu Rasuul ak Maam Jaare mii xam ne moom mu ngi fi tëdd, di sant suñu di wax jërëjëf sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général Porokhane avant mu doon xalif général Mouride, ne tey jii lii ñu defal képp ku dëkk Porokhane neex na la, waxantuma la man maire. Aujourd'hui daal lu tubaab di wax, je suis un maire comblé, waaw.
Ubbiteg jumaa ji nga xam ne nag sëriñ bi wootewu ko ndax jamono ji nga xam ne moom lañ nekk, teewul daañu jël ay matuwaay ngir sàmmoonteeg mbooleem norme yi nga xam ne moom la waa kër docteur wax. Loolee mairie bu Poroxaan ñu ngi ciy liggéey.
Dañoo jël suñ comité boo xam ne bët bu set, heure bu nekk dañuy waxtaan di xool nan la ñuy def pour moytu mbas mi. Tey comité boobu dajee nañu démb ba am nay conclusion yu am solo yoo xam ne jébbal nañ ko sëñ bi ba ñu ngi si. Wax ne daal lépp kiyal nañ ko bu soobee Yàlla bu bis ba xam nga ñun woo sëñ bi da koo yëgal nit ñi mais woowul leen.
Kon moom bu ñu sañoon lu ñu nit def loolu ci liggéeyal Soxna Jaara lay bokk. Fi la ñuy tàmbale nag te fi la ñuy yemit, waaw.
Taalibe Serigne Touba yi nii lañ koy jàppoo fépp foo xam ne jox nañ leen fa ndigal, dañ koy jëfee te kenn du nangu sa morom mën la ci. Nii lañ koy jàppoo te duñ bàyyi benn yoon tànk liggéey bi matul.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.